Sansam ci bëri ba la nekk.
Kon INSEP daf
Père pourtant Père Khadim Samb, li nga wax. Dane ma lamb ju mel nii.
Waaw.
Ku bëgg a jël bi xeex beeg bëre bi da ngay ñàkk. Boo mënee xeex da ngay jël bëre bi, boo mënee bëre nga bàyyi nga jël xeex bi.
Sànq dama ko wax.
Loolooy war.
Dama may analyser lamb, ñu bëri dañ may woo ne ma dañ la vaar. Xam nga tax duñ ma gaaw a vaar ci lamb?
Lu tax?
Lamb Yàlla bindu ku ko xam.
Déedéet, maa dégg dëgg.
Da nga koy miin.
Ko des koy miin, wax nga dëgg.
Waaw, te Balla Gaye numéro 2, combat bi préparé wutoon pour uti doole, dafa préparé wutoon pour daan ba Tapha Tine.
Loolu rek la préparé, moom na ko daan rek.
Moom na daan Tapha Tine rek la préparé.
Déggal.
Léegi looloo waral nga gis Balla Gaye numéro 2 automatiquement bu ñëw dem xooli lan mooy sensu Tapha Tine. Dafa am loo xam ne ci làmb, ku ko Tapha Tine def nga ñàkk làmb.
Mooy?
Mooy Tapha Tine mu bëreeg moom, nga bëreeg moom. Cadration nii.
Waaw.
Mu cadré la rek.
Mu cadré la.
Dox sa kaw.
Saa yoo gisee Balla Gaye 2, saa yu bëri Tapha Tine. Soo gisee maag buur niveau bi ñu doon waxee mooy. Tapha Tine chaque jour combat bi na ci nekk.
Walaay, wax nga dëgg.
Mais dañ la koy da ngay automatiquement da ngaa fa non. Damay bëgg Tapha Tine dafa am lu moom ci làmb te action mooy tax mu jot ci. Balla Gaye numéro 2 ñaari pexe la am, mooy sama droite bi na dal Tapha Tine. Bu dalee Tapha Tine, automatiquement boobaa Tapha Tine lépp lu nekk ci mental bi day dem ci xeex ba. Man Tapha Tine ban Balla Gaye mos a si bëri. Boo xoolee Balla Gaye numéro 2 daan na Tapha Tine. Mais jël risque la daanee Tapha Tine.
Bien sûr, caxabal ba.
Caxabal ba ñorul.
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 Mais door yaa tax est-ce que.
Xamul tax loolu.
Lu tax?
Tapha Tine bi ko Balla Gaye touché ci kaw. Xel ma yëpp da koo jël, mental bi da ko yóbbu ca xeex ba.
Ca ba xeex ba.
Mais est-ce que kuy rees na?
Non, coup bi Tapha Tine, li ma leen di wax kaale ma wax leen ngeen dégg ko. Man dama yaakaaroon ne bi muy dem, bi muy jóge fi Sénégal di dem
Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire.
Amul lu mbër di am ci làmb Sénégal loo mën a tudd Tapha Tine ne mbër ko ëppale, amul.
Dëgg la.
Mais man dama yaakaaroon bi muy dem fële question de mental. Mental bi mooy Tapha Tine moroon naa daan Balla Gaye 2 ci première signature ba, deuxième signature bi, deuxième bi nga réservé wu boobu réservé wu woon tey ji moo répété ci géej géew.
Moo répété wu, dëgg la.
Ndax li problème mooy Balla Gaye numéro 2, keroog bi ko Boy Niang di daan, ñaar benn baat la Boy Niang daanee Balla Gaye 2 mooy bul ma laal, dama lay laal.
Balla Gaye.
Dama lay laal Ca Sorano.
Par force.
Des fois nga bëtt.
Balla Gaye numéro 2 dafa am ay mëninam.
Walay dëgg la.
Te mënin yooyu il faut nit di ko faxas. Balla Gaye fii mu ni nekk à l'aise ci xel ma rek. Bu ànd ak xelam mën naa daan ku nekk. Loolu la.
Te tey daa concentré wu lool Fadam.
Xam nga tey jii moo tax bi muy analyser combat bi nee naa leen man damaa yërëm Tapha Tine bu jël coup Balla Gaye, ndax saa yu Tapha Tine xeexee ñàkk na combat bi, saa yu ko Balla Gaye touché ñàkk na combat bi, ndax boobaa Tapha Tine day jël xel bi yëpp.
Waaw, maa ngi ñëw foofu, waaw.
Teg ko ci mental bi. Te Balla Gaye numéro 2 benn pexe la amoon, mooy su ma xeexee Tapha Tine ba jàppanteeg moom, jël droite am bi ëmb ko ba droite bi dootu am effet, ndax Balla Gaye 2 benn danger la am. Mooy crochet droite Tapha Tine bi dal ko. Moo tax chaque jour buy kor day jël lii teg ko fii ba pare dem déplacement côté bii.
Côté bële, waaw, lii du baax.
Léegi nga xam ne léegi Tapha Tine pour mu mën a xeex day tàggalikoo. Léegi nag Balla Gaye 2 bi mu xeexee ak moom ba xeex bi sax, ba mu yëg ne Tapha Tine léegi concentré bi ci xeex bi, mu xool tànk yi, ñaari tànk yi tolloo. Dafa xool Tapha Tine, ñaari tànk yi dafa taxaw.
Eh Fadam Mbaye.
Waaw, mais l'essentiel non, fi mu jëm.
Waaw.
Fi mu jëm lamb la kenn mënta jeexal. Te surtout Samba Xayaan bi li Balla Gaye 2 di bëri Eumeu Sène mu ngi taxaw fii di xool.
Nee na ma ki daan la soxla. Moo ma ko wax.
Waaye daa am leen lu xew.
Lu xew waxatil.
Li nit ñi di bañ a wax.
Mooy lan?
Ma wax la ko.
Wax ma ko.
Ku jël roi des arènes.
Modou Lo.
Ak ki jël l'empereur des arènes.
Dañuy daje.
Waaye lamb bokkuñ ci lu dul coow waay.
Laa ilaaha illallah, ak xam lamb. Fadam 2 eh Fadam. Fadam a ngoog.